Salaamaaleykum, Vision Ali Immo moo fi nekk. Comme ni ngeen gisee image yi ci publi, loolu moo nekk ci suñu appartement yi ñuy joxe, bi xam ne fi mu ngi fii ci rond-point virage Ngor ak Grand Mbao, cité Sidac, surtout bi ñu nekk nii. Li ngeen gis ci image yi, looloo nekk sur place. Bon, di leen wax ni ku bëgg séjour familial ou bien lune de miel wala yeneen ndaje, yéen a xam li ngeen mënti soxla, bon, yor nañ ko sur place. Et bientôt, incha Allah, nous serons dans la Petite Côte. De toutes les façons, numéro bi mu ngi affiché ci suuf. Bon, di leen ko joxaat: 77 221 70 75. Di leen wax ni Vision Ali Immo yéen la fi nekkal, ñu leen di xaar.
Jàmbaar, yaay jàmbaar, doomu ndey oo, yaay jàmbaar, jàmbaar, waaw, yaay jàmbaar, doomu ndey oo, yaay jàmbaar, ah, yeewu futu xalaat, doomu ndey oo, yaay jàmbaar, ah, yeewu futu xalaat di law xel di werante ba jóg topp la, gis fa ngay roote ak a sori lool, ndox mu tàng la doon xalaat, robinet bi xel li taxaw saw, yaay jàmbaar, jaabante suba, jaabante ngoon, foo tollu di ree ngir yaay mën a togg, ngir baay mën a sangu, doomu ndey waaw góor, nee naa la waaw góor.
Xam nga lu tax ma topp la yow kese? Abaa, man Yàlla benn doom bu jigéen la ma dénkoon, gisatuma ko. Yow dong lañ fi dese. Kon du ma nangu leneen di la di toog di la bàyyi noonu.
Waaw, nijaay.
Waxal.
Waaw.
Nijaay tuddul nijaay, niyaay la.
Nijaay, wax nga dëgg, yaay sama kilifa de.
Lu baax rek laa lay bëggal.
Kese, loolu am na moom.
Lu baax rek laa lay bëggal.
Kese.
Waaw.
Waaw.
Léegi li ma lay wax mooy.
Waaw.
Salimata, yaa ngi koy gisa?
Maa ngi koy gis, maa ngi koy suivre sax.
Ah.
Waaw.
Ah, jabaru njëkkante la de.
Ah, loolu
boo ko jëlul de, sa moroom ma fay jaar jël ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te jigéen bu baax nag, 10 000 bu wadd la.
Wax nga dëgg.
For rek. Wala sa moroom jaar fa, for ko.
Nijaay, yéen samay kilifa, yow loo leen def rek noonu la.
Mu ne?
Yéen seen samay kilifa ngeen, loo leen def rek noonu la.
Ah, jiitu nga ma nag de. Xam nga lu ma nara?
Waaw.
Ne ko ceppet maak sa ndey jee.
Noo leen def rek noonu la.
May la ko.
Noo leen def rek noonu la, nijaay.
Abaa nag, yaa ngi doog a yëg dëgg.
Waaw.
Jox ma sama kilifteef.
Amul benn problème, nijaay. Yaay sama kilifa, noo def.
Allahu akbar. Ay Aba, gis nga kéwal ak bëy.
Waaw.
Dara wuutalewu leen. Waxal.
Dëgg la.
Ñoo nuroo.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñaar, kenn ki daa am kilifa, kenn ki amul kilifa, moo tax kenn ki meng la sant.
Dëgg la.
Foo ko jubee rek nee na meng teg ko ci. Amal kilifa, lii laa bëgg.
Incha Allah.
Yow bu ma jógee, dinaa dox say mbir.
Waaw.
Te day neex a yafal laax dong mu ne faaj, waaye sa kii lu ne jox nga ko muy gën di tuur.
Dëggantaan.
Waxal rek.
Yaay sama kilifa ni yaay, noo def rek maa ngi seen ginnaaw quoi.
Abaa, Yàlla nga gudd fan.
Wut jumtukaay du tiis du mbégte, ah, ku ko waxul yaay booy du ko xam. Sab coono ca àdduna yéena ma jël si tànk yóbbu doomu ndey jox ma loxo yaay booy du jàppoo ngir sa coono tekki yëngal naa ko man.
Chouchou.
Oui, je parle cœur.
Chouchou.
Oui, je parle. Nam naa la.
Ça va?
Yaa ngi doog a waay. Xaar naa la ba sonn. Ça va? Kii kan la?
Ñu ngi moom.
Ça va, ma chérie? Ça va, lu bees? Ça va. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, yaa ngi rafet nii, macha Allah. Ça va?
Merci.
Bien. Kii kan la?
Sama yaay ak yaay ñoo bokk. Sama cousine la quoi.
Ah?
Sama cousine la.
Cousine?
Oui.
Ah. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Am yegg saa bi.
Choupa le cœur.
Oui.
Kaay.
Yowee, kii kan la?
Sama doomu ndey la.
Sa doomu ndey?
Waaw.
Yow yaa ngi xasaw kunnu.
Xaar ma woo sama yaay.
Eh, xoolal, dama ne su may wax dangay noppi, su may wax dangay noppi. Kii kan la? Taxawaalu ba fàtte sa caleçon ci mbedd mi, dikk naa nga sama doomu
Kii dama ko jëli woon, suba daa war a lijjanti ay kayit. Moo tax ma ñëw si kër gi.
Ah, suba daa war a jëli woon ay kayit. Kon daal kër gi la nar a fanaan.
Kii si kër gi lay fanaan.
Fan?
Si kër gi.
Xam nga la laa lay jéem a yëgal. Nee ma nii, demal nga ne ko kër gi du fi fanaan. Rombal. Waaye Aba mii nii laa koy bàyyi. Aba daal indil na ma nijaayam ma boole patak organisé. Waaye sama jëkkër ji fu mu jaartoon ak xale bu jigéen bi, ay man damay bëgg ñàkk sama jëkkër ah.
Salaamaaleykum, Vision Ali Immo moo fi nekk. Comme ni ngeen gisee image yi ci pub bi, loolu moo nekk ci suñu appartement yi ñuy joxe bi xam ne fi mu ngi fii ci rond-point virage Ngor ak Grand Mbao, cité Sidac, surtout bi ñu nekk nii. Li ngeen gis ci image yi, looloo nekk sur place. Bon, di leen wax ni ku bëgg séjour familial ou bien lune de miel wala yeneen ndaje, yéen a xam li ngeen mënti soxla, bon, yor nañ ko sur place. Et bientôt, incha Allah, nous serons dans la Petite Côte. De toutes les façons, numéro bi mu ngi affiché ci suuf. Bon, di leen ko joxaat: 77 221 70 75. Di leen wax ni Vision Ali Immo yéen la fi nekkal, ñu leen di xaar.